Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Laaj: addiya ak sarax, lan moo leen wutale? Waaw, addiya ak sarax de, lu ci nekk lu ñuy joxe la, joxe lu am njariñ, waaye nag bokkuñ ay jubluwaay, bokkuñ ay jëmuwaay. Bu dee sarax moom, sàkku tiyaaba, ki koy def tiyaaba la ci war a sàkku, nga xam da koy def ngir Yàlla. Ki mu koy joxit day doon ku ko aajowoo, ko xam ne xam nga ne lii aajowoo na ko, nga jox ko ko ngir Yàlla, loolu muy sarax. Bu dee addiya nag moom, taraanga la joo xam ne ki nga koy jox mën na ko bañ a aajowoo. Jublu gi it cosaan li day mel ne taraanga jooy joxe, jooy sedd la. Nit koo xam ne am na lu ngeen sax, nga bëgg mu gën a dëgër, gën a rafet ci ak xaritoo wala mbokk, tax nga jël taraanga jox ko ngir dëgërale ko loolee ak yokke ko, loolu mooy hadiya. Kon sarax Yàlla, tuyaaba Yàlla rek lañ ci seenu moom. Bu dee addiya nag, mën nga caa seenu tuyaaba naam, waaye nag dëgg-dëgg cosaan li taraanga joo xam ne gën a rafetal sa digganteeg kii nga seqal la. Bu amee diggante ab sëriñ ak taalibe, gine cofeel gi war am diggante ak sëriñ ak taalibeem, gën koo dëgëral moo koy waral. Wallahu taala alam. Laaj nee na ku am ngénte waaye Yàlla dogut amul lum jënde ab gàtt ba ngénte la weesu, ndax su ko amee ginnaaw ba da koy rendi ngir xale bi wala déet? Waaw, ci mazhabu Imam Maalik day, am gone wutal ko ab gàtt rendi ko ngir moom, loolu sunna la ci ko ko man ci juróom-ñaareelu fan ginnaaw bu mu juddoo. Koo xam ne nag mënu ko te yaakaaru ko sax, bu juddoo jërut muy nekk juróom-ñaari fan, ca saasa mën na koo tudd mu jeex. Bu ko amee wala mu yaakaar ko nag, na nekk ba ci juróom-ñaareelu fan ba, bu amee mu tudd baax na, bu juróom-ñaareelu fan ba ñëwee te amut it mu tudd doom ja. Bu ko xasee tudd nag, rendil ko ginnaaw loolu moom ci masab Maalik loolu jëratu ko, faat na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku amoon ay bokk yoo xam ne duñ ay jullit, nee nañ am ku ci am ngénte ñëw woola di la ko tuddloo, ndax sañ ngaa dem tudd ko? Ak ndax nit sañ naa tudde doomam koo xam ne du ab jullit? Waaw, sunu digganteeg ñi dul ay jullit day jëflante ci àdduna ci lu baax, bu fekkee ne ak noonoo ak jël ngànnaay jëmeñu nekku ca ñoom, lislaam terewuñu ko. Sañ nañoo baax ci ñoom, ku ci am xew sañ caa dem, bu dee ngénte, bu dee ceet. Ku ci am mbokkam mu faatu it sañ na koo jaale ji, defal ko moom aji dund ji. Kon jëflante àdduna yooyu lislaam terewu ko. Ci mën naa am sax bu jëflante ba rafetee man caa doxe ba dugg ci lislaam, bañ dugg ci lislaam. Kon buñ ñëwee di la tuddloo seen doom te tur wañ koy tuddloo du turu kéefër, du tur woo xam ne day làmbo maanaam bokkaale, loolu dara nekku ci. Tudd ko sax ñaanalaale ko Yàlla gindi ko mu màggee dugg ci lislaam it, aw yiw lay doon. Amaa nag bu dee tur woo xam ne turu bokkaale, lislaam da koy tere, moom du dagan ci jullit mu di ko tudde kenn. Amaa tudde sa doom koo xam ne du turu jullit nag, bu dee tur woo xam ne it tur wu baax la, bokkaale Yàlla nekku ca, doonu tur woo xam ne it yéefar yi ñoo ko jagoo, nga xam ne kuñ ko tudde dañuy jàpp ne yéefar nga. Bu dul lool rek, tudde sa doom tur yi mel noonu dara nekku ci. Waaye nag tur woo xam ne yéefar a ko jagoo, kenn du ko tudde sa jullit sa doom. Tur woo xam dafa làmboo bokkaale wala lu lislaam di tere, kenn du ko tuddee sa doom. Wallahu taala alam. Mi laaj nee na ndax sart la ci jullik àjjuma saar wi ngay jàng ci rakka bu njëkk bi, saar wi ngay jàng ci rakkam ñaareel mujj ko, maanaam saar wi ngay jàng ci rakkam ñaareel mujj saar wi ngay jàng ci rakka bu njëkk, féete ko kaw daal ci ni Alxuraan toftaloo. Ndax ne ndaam koo xam ne da doon julli àjjuma, jàng ci rakka bu njëkk suuratul balad, rakkam ñaareel bu jàng ayatul kursi. Waaw, toftale ko ni Alxuraan toftale de lu ñu sopp la. Nga xam ne rakkam ñaareel bi saar wi ñu ci jàng mooy gën a féete suuf saar wi nga jàng ci rakka bu njëkk wala aaya. Loolu la ñu taamu. Waaye nag ku def leneen ni du tee julli gi baax na.
Dañuy wax sax ci mazhab bi ne ku julli woon rakka bu njëkk nga jàng suuratu naasi, rakkam ñaareel bi nga jàng weneen saar fàllaxi wala weneen saar bu ko féete kaw moo gën ngay baamu suuratu naasi. Nga xam ne kon jàng saar woo xam ne da ngaa wuuteeg ñu toftaloo ci Alxuraan moo gën ngay baamu wenn saar ñaari yoon ci ñaari rakka yi. Sax na ne it Anas ibn Malik jàng na ci julli timis suuratul Ixlaas ci rakka bu njëkk, rakkam ñaareel mu jàng ci qul yaa ayyuhal kaafiruun. Kon du yàq julli, donte nag ci mazhab Malik moom sàmmoonte ni Alxuraan toftaloo moo gën, waaye ku ko defut nag julli ga yàquwut, du waral sujjóot, du waral dara. Te loolu nag ajjuma ak lu dul ajjuma ñoo ci yam. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na jigéen ju toll ab diggante, boroom këram fase ko mbaa boroom kër ba faatu, mu tekkee ñaari fan am doom, ndax idda ja day jeex wala déet? Waaw, jigéen ju tollub diggante iddaam mooy bu amee doom, moo xam idday faatu la, moo xam idday fase la. Bu dee idday faatu day ànd ak tenj, tenj googu donte ay waxtu la, boroom këram faatu ci suba, moom ci takkusaan wala ci ngoon gi mu am doom, iddaam mat na, tenjam mat na. Ndax idda gi day ànd ak tenj, mooy ak ñaawlu. Bu dee fase, bu dee ku faatu, boroom këram faatu, bu doon dañ koo fase it ci yor-yor ginnaaw tisbaar mu am doom, iddaam mat na, mën naa sëywaat feneen. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na ku newoon ci tukki bu wàññi di ñibbisi, waxtu julli dab ko ci yoon wi. Nee na nag ci misaal gee ci yoon wi la ko dab, waaye nag bu mu agsee ay boole 10 heures moo jot, muy def? Waaw, koo xam ne ab waxtu julli daa dab ci yoon te fekk wàññi di sa sunna, kooku boo taxawee julli da ngay wàññi. Waaye boo xasee ñëw ba agsi sa kër te waxtu wa jeexagut, Muxtaar ma jeexut wala daruri ji jeexut, boobaa boo koy julli, julli teew nga koy julli. Boo ñibbisi woon nag fekk Muxtaar ma jeex, daruri yu jeex, nga xam da ngay fay, su boobaa moom nam la rey woon nga koy fayee, da nga koy fay ci kuy wàññi julli. Waaye ginnaaw ñibbisi nga te waxtu jeexut moom, yow nekkatoo kuy tukki, kon julli teew moo la war. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj daa bëgg ko leeralal maanaam bayit wi: yaquudu li wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idnin minni. Waaw, maanaam miñ ci mën a déggee de bokk na ca yaquudu lii, Yàlla dina wommat ñeel ma, mooy dina ma may, dina ma wommatal ay may wala ay xéewal wala ay njariñ. Ndax nëbbu gim nëbbu li ñuy wommat day wane ne mën naa doon lu ne ci luñ mën a maye. Waaye nag lu ma xas may nag dootu ko nangu. Wala yaquudu minni illa liman shi'tu. Lu ma xas may du ko nangu lu dul da koy jox koo xam ne man maa bëgg mu jox ko ko. Wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idnin minni. Loolu mënees na koo dégg ci bay bi. Amma lam ci jublu dëgg-dëgg nag, man xawma ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj atteb lekk tan. Waaw, tan day ci madhabu imam Malik lekk ko dagan na buñ ko rendee. Ci mazhab bi lépp luy naaw rek lekk ko dagan na buñ ko rendee. Bam des njugub, njugub rek lañ ci sib, te moom dañ ko sib. Waaye lu dul njugub ci yi naaw yëpp yëpp lekk leen dagan na buñ ko rendee. Su meddee nag daganatul ndax sobe lay doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñetti nit a ngi nii ñoo xam ne ñoo bokk, am seen jigéen boo xam ne nag xelam dafa neexut. Am na borom kër sax, waaye nag borom kër bi da koy fekk ñoo fa mu nekk, ñoom ñoo ko yor, yoral ko léppam. Mu ne léeg-léeg ne daa am ñu ko yónnee xaalis, xaalis boobu ñu ko yónnee nag ginnaaw xelam neexut moo tax ñoom ñu di ko jël di ko jariñoo. Muy laaj atteb loolu ci lislaam. Waaw, ginnaaw moo ko moom rek nag de kenn sañu koo jariñoo, ndax jariñoo alali jàmbur la. Kon nañ koy def ci ay soxlaam moom, liñ ko doon dimbalee nañ ca dugal lam moom, bu desee luñ ko bëgg a mottali ñu mottali ko ko. Bu fekkee dañoo gàddu nag bëgg koo dimbalee lépp, kon nag alal jooju nañ ko denc, bu Yàlla dogalee mu wér wala mu tane jariñoo ko. Waaye ñàkk amu xelam wala ñàkk xelam neex wërta tax nag lam moom ñu di ko jariñoo ci lu dul moom mu di ko yëg. Kon ay soxlaam mën nañ ko caa fajal, Bu amee yeneen soxla yoo xam ne nag moom amut lu mu ko faje, ñoom ñu dimbale ko fajal ko yooyu kon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax Yàlla wàcce woon na ab yonent ci tubaab yi, ci nasaraan yi. Waaw, wàcc ab yonent de, bu fekkee ne nasaraan yi ñuy wax moom mooy ñi topp yonent Yàlla Isa, yahud yi mooy ñi topp yonent Yàlla Musa alayhim assalaam. Te ñu bari ci ñooñu tubaab lañ, dañoo gëm ne ñooñu seeni yonent lañ, loolu tubaab yi gëm. Teewul nag yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci ñëpp la ko Yàlla yónni, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, ñëpp la nekk seen yonent, ku nangu ak ku lànk ñoo fi nekk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na boroom cag-cag boo xam ne day yóbbu ay bagage yoo xam ne du xam la ca ne, dañ koy takk wala ñu paqueté ko rek jox ko mu yóbbu. Mu ne ndax bu ci amee loo xam ne du lu dagan, ndax moom dana ci am ay daan wala déet? Waaw, bu fekkee xamu ci dara de, moom xamul dara, xamul ñi muy jël ci ñoom di yóbbu dara, dañ ko jox rek ne ko yóbbul, su boobaa dara nekku ci. Li ñu bañ kay mooy nga xam ne lii lu baaxut la nga di ci jàppalante keneen. Waaye bu jàppee ne lu baax la wala amu ci benn xam-xam, waaye daal la ñuy def moom dara nuru ci lu lënt, su boobaa bu ko yóbboo moom du am bàkkaar ci lam def, ndax jublu wut def lu bon, dañuy jàpp rek lu baax la ñu jox ko mu yóbbu. Waaye nag ka koy joxe ak ka koy jël ñoom di jokkalante lu bon, ñoom ñoo am ñooy gàddu bàkkaar ba. Waaye moom mi ko yóbbu nag, saa bu ko leeree ne lu daganut la ba noppi mu nangu ko yóbbu, moom ma ngi jàppalante ci bàkkaar te loolu daganut. Wallahu taala alam. Kuy jëfandikoo wirdul maaxuus, nga xam ne di julli julli mbooloo sart la ci moom nag, moom jàkka ji muy jullee joo xam ne léeg-léeg moom rek moo fay nekk, ndax dana mën a wéy di fa jullee, wala boog daa war a bàyyi jàkka ji dem ci jeneen jàkka joo xam ne dana fa fekk ay nit? Waaw, bu fekkee moom mooy ilimaan ja day, bis ya nga xamee ne kenn ñëwut, moom atteb mbooloo lay doon. Buy julli day yéene mbooloo, taxaw fi ilimaan war a taxaw, ndax kooku atteb mbooloo la. Bu toogee la war a toog kenn ñëwut. Bu fekkee nag moom du ilimaan ja, léeg-léeg mu fekk fay nit, léeg doo fekk nit, kon jàkka ji mu mën a jamiy fekk nit nag la war tànn, ndax julli mbooloo gi sart la ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am ab góom ci tànkam. Nee na jamono yi muy julli moom góom bi nàccutoon, waaye daa sëlmal, nee na gis mu mel ni daal deret ci tànk bi, muy laaj atteb loolu. Waaw, xam nga sobe su taq ci aw yaram moom dindi ko ngir julli gi wér, sart buy tax julli gi wér la, ci kaw nga mën koo dindi, ci kaw nga mën koo dindi. Waaye ku yore góom boo xam ne day génne deret mënu ci dara, kooku loola du yàq julleem. Bu ñu defee garab mu taxaw ba mu yàgg mu tàmbaliwaat a génn it, te fekk ci biir julli gi la it, day wéyal ak julleem, ndax day loo xam ne ak wéradi la te mënu koo dindi, kooku mën na ko julliwaale. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit sañ nay labat soxna di ko jaar ci soxna si ci boppam, bañ a dem ci ay kilifaam? Waaw, bu fekkee daa bëgg jubloo wax waxtaan ak moom, daje moom laaj ko xalaatam, ci kaw ñu bañ a daje foo xam ne dañ fay wéet ñoom ñaar dong, ndax kooku ab jàmbur la ci moom, te jigéen ak góor ñaar ñoo xam ne jàmbur lañ, waruñu wéet ci barab yoo xam ne ñoom ñaar dong ñoo fay nekk. Kon nañ ci ab saal boo xam ne bunt bu day ubbiku, waaw, waaye buñ tëju foo xam ne feeg neexu leen kenn du fa agsi, loolu daganut ci ñaari nit ñoo xam ne nekkuñ ñaar dañoo aramante, loolu daganut ci lislaam. Kon duñu wéet. Bi ci desit nag wax ak moom ba dégg moom te teewut nag saa yu demee ba bëgg am soxna moom ci ay kilifaam lay dem, ndax jigéen du maye boppam, ay kilifaam ñoo koy maye. Kon mën naa wax ak moom ba dégg moom, bu demee nag dem ci ay kilifaam. Waaye jamono yi mu wax ak moom moom na bàyyi xel ne ab jàmbur lay waxal. Kon li war a dox diggante jàmbur ak moroom ak beneen jàmbur mu war a dox seen diggante. Wallahu taala alam. Ndax dagan na jàng alquran, ab julit jàng alquran ba noppi di ci ñaanal koo xam ne du ab julit? Waaw, jàng alquran ñaanal nit, te bu fekkee lañ koy ñaanal lu baax la, lu mel ne ku dul jullit la ñuy ñaan Yàlla gindi ko dugal ko ci diine, loolu day dagan na. Jàng alquran dagan na, def jaamu Yàlla gum mën a doon rek, tawassul ci ñaan Yàlla kooko gindi ko dugg ci lislaam, ndax ku dul jullit moom li gën ci liñ koy ñaanal mooy Yàlla gindi ko balaa faatu mu dugg ci diine. Bu dee ñaan ci aajo yi àdduna it nag, burul aajo joo xam ne da koy dimbandikoo ci dëgëral diineem, Ñaanal ko ci dagan na it, waaye bu dee lu muy dimbali ko ngir dëgëral diine moom du dagan ab jullit di ko ci ñaanal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kuy julli buy sujjóot di ñaan, ndax sañ naa tudd ci biir ñaan gi ay tur? Waaw, nit ki day buy ñaan sañ naa ñaan soxlay àddunaam àllaxira ci biir julli, rawatina ci sujjóot, ndax Yonent bi alayhi salaam nee na fi jaam bi gën a jege boroomam mooy bu sujjóotee. Te bëgg kon loo soxla ci soxlay àdduna ak àllaxira mën nga ko ñaan. Mën ngaa ñaanal sa bopp, mën ngaa ñaanal keneen, mën ngaa jaar ci aw tur. Li gën it mooy nga di ko wax ci arab, soo ko mënta wax ci arab it làkk woo man mën ko caa wax. Wallahu taala alam. Ku muy laaj koo xam ne dafa nekkoon ci ab sëy ba mu yàgg mu jóge ci sëy ba dem ci beneen dëkk, delluwut ci sëyam, borom kër mi ñëwut, ba mu yàgg nijaayam tas sëy ba may ko keneen. Bañ tàmbulee ami doom, am nit ku xam sara ñëw fa ne ko yow lii de waroo koo def, ndax waroo koo tas, ñaareel ba it daa waroon a iddaw. Muy laaj atteb sëy boobu. Waaw, kooku day soxna si jàmbur la ba tey jii ci sariya, ka ko njëkkoon a yor mooy borom këram ba tey jii. Pas-pas bii ko nijaay ji maye fasuwut. Kon waa ji li mu doon sëy moom du sëy bu dagan. Bu fekkee xamu ci dara nag, man na am du ci am bàkkaar ndax ñàkk a xam, waaye li ñuy def moom du lu dagan, ndax soxna si jàmbur lañ maye, te soxna si jàmbur moom ku ko fas fasuwut. Bu doom ja nag, bu ci doom sosoo nag, te diggante bi ko boroom këram bu njëkk, boroom këram bi yoon nga xam ne mooy boroom ko dëgg-dëgg mujjee jaxasoo moom matul 5 at, dañuy jàpp ne boroom kër mooy baayam ci sharia. Su ëppee 5 at nag du baayam. Su matul 5 at nag te boroom kër bi lànk ne du baayam, li ko ciy génne mooy ñu def li'aan. Gis ne kat laablu woon na ko dir bu yàgg si jaxasoo wut ak moom, te ginnaaw bi bu amee doom kon juru ko. Suñu rëbboontee ci loolu moom doom dañuy tas seen diggante ba faw, te doom jooju kenn du ko yéegal ci borom kër bu njëkk ba. Waaye ku ñaareel ki moom nekkut borom kër ndax liñ ko fasal fasuwut. Wallahu taala alam.